Karaam ak borom Tuuba gi gaa yi mu tere nelaw ba nuy gaaru waaley kaddu ñoo tax ma jug di wax. Karaam ak borom Tuuba gi gaa yi mu tere nelaw ba nuy gaaru waaley kaddu ñoo tax ma jug di wax. Bu daam kabbare cim ndox ku koy tëkkale ki jën, kañaan jël na sab xol mbaate sam xel ba lépp nëx. Lu Yàlla ak yoneen bay seere, kuy weddi ak amam danga yàqu, yàqoo tax ba ngay weddi may go sax. Ku baayam demul, maamam demul, Bamba dem ba ñëw, bu santul bu muy gaaru, ku gaaru mbiram torox. Ba muy tabbi géej mboolem samaam yaa ngi riigu fii, bu del see ëndaale ndam yu day nii danan ko wax. Bay ceddo daa songo ña daa daanu ak ña daw, ba tey seen géwél yaa ngi di leen way ci bépp gox. Bu ndaanaan di daan sargal ko, mbaa kon nga noppi far, ku gaaru jaloorey Bamba mbaa xam nga dootu sax. Karaam ak borom Tuuba gi dafay wéy te dootu fay, ña daa jéema fay ñoom ñépp dem nañ ci seeni pax. Ku aw ñoñam bañ wuy si muy wax waxul lu moy di gaaru jaloorey Bamba ne leen ko yaay porox. Ku bañay gonem xaaraani waa ji nara si njël, amoo njël te bañ say doom di xaaraani mën la sax. Ku kabbar ci ndox kabbar ci kaw jéeri doora dem, ku koy sakkalum kem juum na ber leen ko doora wax. Ndaxam Ibra Faateek Ibra Faal rekk fuñ taxaw, ku leen yërndu woon booy daw fa ngay bay say carax. Ndaxam Ibra Faateek Ibra Faal rekk fuñ taxaw, ku leen yërndu woon booy daw fa ngay bay say carax. Bu leen deeti tëkkaaleeti koo xam ni ay suqam dañuy daane waa day réew mi, gaynde mënut sa ndax. Wa man yulqini fil bahri rawman li qurbat.